Ak lan xam tey fii sa kilifa nga jox xorma gi nga xamante ni moom la kër Maodo baaxoo, te mooy l'éducation par le triptyque yi nga xamante ni boo ñëwee kër Seydi Hadji Malick, boo seetsee Serigne Moustapha mu jàngal la ko, te mooy ngor, xorma ak teggin. Ndax Serigne Moustapha, damay wax ni si nous prenons la philosophie de Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, de par sa moralité et son intelligence éclairée, nous serons suivis et écoutés. Te la philosophie de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Al Amine nous a donné les schémas, les connaissances et la philosophie qu'il faut pour faire face aux défis. Je ne parle même pas des défis de notre pays, mais des défis de l'universel. Ñun da lay wax Serigne Moustapha ni ko ñun waa Ngay Ngay bëggul dara. Ñun waa Ngay Ngay la ñu bëgg ngeen yar nu, ñu nekk ay nit ñu nite, te bu boobaa nous serons la lumière qui éclaire. Ndax Serigne Moustapha waxoon nag ci benn gàmmu Ngay Ngay mu siy jàngale naan: wax ma sa ndaw, ma wax la sa ëllëg, ëllëgu lumu. Ci la waxoon ne daan ni pénc bu ngay gis mu ñoŋ, itte moo ko ñoŋal. Te Serigne Moustapha mu ngi si yar njaboot gi, muy lan? Al ilmu, muy xam-xam, waaye wala amal ak jëf. Te mi ngi siy jàngale lu am solo ci nekkinu taalibe ba ci xadara bi. Serigne Moustapha mi ngi siy jàngal njaboot gi, te mooy lan? Nangul rek, wàccal rek, woyefal.